Pour ñi nga xam ne nii duñu xam, ma sérieux tuuti, parce que sànq ba tey maa ngi dégg gars yi di ma wax ne moom Mohamed, yow ma yëgaloo dara sa yaram. Mais ma expliquer leen pour benn yoon ci ñi nga xam ne nii comprendre ñu jeu bi, ban genre jeu la. Merci beaucoup. Ban genre jeu la? Jeu bi mooy jeu bi nga xam ne nii moom la ñuy defal kenn ku nekk ci képp koo xam ne yaa ngi ci TikTok bi. Mbir moo xam ne nii la tey Sénégal maa ngi ziar. Mbir moo xam ne nii la ñëpp nii la ñuy doxee, mooy boo ñëwee, buñ luñ mën a def ci kaw àdduna, buñ wëree kaa ba kaa amatul, dañuy cibler kenn. Tey sama bis la, comme sama bis la nag, dañ koy feete rek, loolu du dara, amul problème. Léegi nag sama gars yi, dama leen di leeralal lu bari, ma wax ko en sérieux pour ñu ñëpp. Man képp ku ma xam, képp ku ma xam, xam nga ne ay waxu caaxaan ak fen yi intéressé wu ma. Benn wax laay wax mu jeex, parce que ki nga xam ne nii Kaliphone Sall, Kaliphone Sall du sama noon. Xam nga lu tax? Parce que du sama nawle. Ku la duy noonu rek mu doon sa nawle, jamais de la vie. Loolu moo tax du doon sama noon, du sama nawle. Tu la merci, du sama nawle, moo tax du ma wax ak moom ci lenn. Li ma bëggoon defu ko, mooy mu wàcc fu mu nekk, parce que gis nga nit buy wax, da ngeen di xam ndax li muy wax dëgg la wala du dëgg. Yomb naa xam. Fépp foo leen gis nit ñi fi nekk, fi ñu ma bëgg a dugal, xam nga mooy fan? Mooy, merci beaucoup, fi ñu ma bëgg a dugal ñoom mooy wàllu lii ñuy def ñoom. Foofu lañ ma bëgg a dugal pour ñëpp ne ñu nag moom a yem. Yéen ngi fàttali ko waa APR lu ñu doon wax, ñu nag moom a yem. Foofu lañ ma bëgg dugal. Ay duma fa dugg parce que dinaa am lu ma leeral, parce que dafa am ku baax ku am lu ma wax, ma war ko leeral, ñëpp gis ko par benn benn. Léegi li may wax, bu ko kenn gëm, dama bëgg rek ngeen gëstu, xool, teg xool ndax li ma wax jaar na yoon wala jaarul yoon. Parce que gis nga kal yi dafa wax wàllu premièrement lu waral nga saaga, lu tax waral nga saaga Mouhamed. Kali dañ ko laaj lu waral nga saaga Mouhamed. Xam nga lu mu wax? Mouhamed defuma dara. Ah waaw, defuma dara. Ñu ne ko lu tax nga saaga ko? Mu ne Rox mi muy waxal guerre guerre la, ñëpp dégg nañ ko. Mu ne guerre guerre la, mu ne moo tax mu dugal ma ci. Parce que lu tax? Parce que am naa ku ma xaytoog wala am na koo xam ne nii nee naa ko sama xarit la, loolu métti na ko. Mu ne par force léegi man il faut que mu dugal ma ci xeex bi. Ah, man ba léegi waxuma. Ñëpp gis nañ ne bi ma taalee sama live lan laa def. Dama ne ah non, lépp amul problème, parce que du ma toog mu may saaga ma di ko saaga. Loolu man suñ ku ma fi fekk, li may njëkk def mooy wàccee sama bopp. Mais li ma mën a wax mooy wax leen ak yéen ak man ak yéen, wax leen li ma gëm mooy lan. Ah, Kalidou sama doomu ndey la, amul benn problème, baal naa ko àq, defuma ko dara, saaga na ma, bàyyi naa ko, lii laa wax. Waaye li may def ci suuf lii bëgguma ko woon wax, mais comme que feeñ na, dama koy wax ñëpp dégg ko. Bi ma waxee loolu sama live ba pare, man sama bopp ma wax ko ñëpp dégg ko. Dama ànd ak sumay nit ma dem fa. Lii mooy dëgg, man damay wax li am. Bi ma fa demee, ba may dem, ma jóge dëkk bi ma nekk di dem foofu moom fu nekk, parce que moom moo wax ci live am, ñëpp di dégg. Mu ne Mouhamed bu bëggee ma jox ko sama numéro, ma jox ko sama numéro kër mu ñëw. Mais nit bu ma waxee ne ma bu la neexee ma ñëw, mais man il faut que ma dem, ma demal sama bopp. Bi ma demee, ma jam ci yoon bi di ñëw, ba ma egsee, ba ma demee ba mu jox ma numéro bi, numéro 24. Déglu leen, ma tegal leen ay xool leen bu baax li ma leen di tegal, ngeen xool. Léegi nag comme lépp dañu koy dafa war a leer, ma leeral ko mu jeex. Leen seen bopp lan laa ko bind fii. Lii kañ laa ko bind? Lii Kali man maa ko bind, man Mohamed.
Kali dama ko bind fii ci ngeen gis nii. Ma ne ko: Kali, je serai à Paris vendredi, incha Allah. L'adresse que tu as donnée est 24 place, wax ko la Racine, mooy bi mu wax Racine Poissy, alors que moi je serai, ma jox ko sama adresse bi may nekk. Ma ne ko nag, gis nga adresse bi ma nekk ak yow bi nga nekk, tant de kilomètres la, muy 25 kilomètres. Mais Kali, man xam naa yow su ma la woowee nga ñëw, doo ñëw, doo mës a ñëw fi ma nekk, jamais de la vie. Waaye est-ce que man sama bopp léegi man moom du ma ñëw fi nga nekk. Léegi nag, est-ce que duñ tasee ci Champs-Élysées yi, man ak yow, et nga xam ne exactement duñu nekk suñu endroit respectif? Donc nit bu la waxee lii, dama yaakaar ne bu fekkee ne amoo benn problème, nga ñëw ñu toog, man yow ñu waxtaan. Ma envoyé ko sama adresse, waa envoyé ko fi may nekk, lépp lii laa ko envoyé. Kali lan la ma tontu? Nii nii boo ko waxee, lii la ma tontu. Kali ne ma bindal ma, ne ma ci suuf, ci suuf. Attends, bi ma ko bindee lii ci suuf, gis ngeen li mu bind. Kali dafa bind ne depuis le début du Ramadan, mooy nee na bi Ramadan bi commencé ba léegi, nee na génnul këram. Mooy koor gi bi mu commencé ba léegi génnuma sama kër. Kon xam nga du man. Kali dama ne ko génnal, dinaa ñëw sa kër. Mu ne ma koor gi bi mu commencé ba léegi génnuma sama kër, Mouhamed. Léegi mu ne ma xanaa beneen yoon, incha Allah. Ah, ma ne déedéet. Man tamit ma wax sama gars yi ñi ma ànd ak, ma ne leen déet, lii moom mënta nekk moom. Léegi xam nu ñuy def? Ma ne ko xaaral ma wax ko dëgg bi. Ma ne ko nag sama waa ji, wax dëgg Yàlla, on n'a plus le choix. Foog xool leen ci kaw. Ma ne ko man xool leen li ma ko bind. Ma ne ko si tu ne vas pas venir, donc on n'a pas le choix de venir. Ñëpp dégg nañ français luy loolu. Ma ne ko tu pourrais sortir de chez toi quand je serai là. Li ma ko wax dafa leer. Ndax man ngaa génn su ma ñëwee? Moom tamit mu bind ma ci suuf ne ma amul benn problème, soo ñëwee ma génn, ndax le 24 place Racine mooy sama kii. Xam nga léegi nee na ma léegi man su ma ñëwee dina génn, amul problème. Léegi nag ma ne comme que dina génn, man kay jaral na ma ma déplacé wu. Mais nag ñu bari nee nañ ma woon: Mouhamed, boo demee da ngay yàq sa temps, Kali du mës a génn. Ma ne ah ah, xaaral ma dem rek. Kali ma dem. Loolu boo leen xoolee, xool leen ci kaw de, ma bindal ko incha Allah vendredi. Vendredi laa ko wax. Léegi xool leen jeudi, yéen ñëpp yéen a gisee seen bopp. Jeudi laa ko bind message. Ñaata appel ngeen gis? Benn, ñaar, ñetti, ñetti appel. À bonne heure? 18 heures et quelque, 18 heures 42 laa ko envoyé. Lan laa ko wax ci message bi? Dama ko envoyé ñetti appel, woo ko, Kali téléphone bi def sans réponse. Ma bindal ko na ko je suis là. Je suis là mooy lan? Kay leen ñi delluwaat fii tuuti ngeen gis. Daf ne ma sama adresse ngi nii, 24 place Racine, 78 millions Poissy. Mais attends, ku ma wax lii ne ma yaa ngi fii, su ma la waxee je suis là kay mooy date, mooy adresse bi ma jox, maa ngi foofu. Kali bëggul dégg. Kali nee na lànk, nee na lànk ne du dégg français. Ma ne ko je suis là, mi ngi nii, je suis là. Ma ne ko ndax on peut se voir? Comme que démb dafa ne day wàcc Yàlla ne moom bu ko defut dina bàyyi, dina saaga ndeyam te dina bàyyi live. Kii du bàyyi live am ci àdduna ndax moo koy dundal. Ne ma je suis là, on peut se voir. Man maa ko bind de, gis ngeen. Ma bind ko ne ko ndax bi ma toogee ba gis ngeen 18h44, ma toog ba 18h49, ma gis ne saa waay fekk may wax téléphone, gis naa ne saa waay tontuwuma. Ma coupé sama téléphone, gis ko bi ñu nekk en live. Ma bind ko ne ko maa ngi lay gis en live, mais est-ce que doo ma wax fan nga nekk exactement ci foofu nga nekk noonu, ma ñëw fa. Kali ba léegi tontuwul. Ma def benn appel fii, gis ngeen appel bi. Kali tamit lànk ne du tontu. Ma ne xaaral, li may def mooy xaaral ma capturer li nga xam ne nii mooy fu mu nekk moom. Fan la nekkoon moom Kali? Kali fi mu nekkoon mooy fi nga xam ne nii dafa amoon lu ñuy wax genre ay pigeons yi fi nekk. Kaay ma wal leen, xam nga wax moom day leer. Xaaral ma defal leen ko léegi nii ngeen gis fan laa ko envoyé woon affaire bi. Dama ko envoyé fépp fi nga xam ne nii nekkoon na fa, mooy fa mu doon. Attends, mi ngi nii. Ma xool ndax dinaa ko def fii pour mu leer, ndax su ma ko defee fii dina leer. Attends, yaakaar naa su ma ko defee fii dina leer. Yàlla ma xool. Kali daal ma envoyé ko. Attends, mooy fii. Dama xamul ndax di ngeen ko gis.
Xool leen, gis ngeen fi kanaara yi nekk, fi kanaara yi nekk, gis ngeen fii la taxaw, fii laa dem, gis ngeen mooy yoon bi mu jëloon, fii laa taxaw, mooy statue bi, fa laa taxaw woo ko, mu lànk ne du ñëw. Gis ngeen fii la woon, Kali lànk ne du ñëw. Léegi nag amul problème, ma ne léegi ko man peut-être Kali dina ma woo. Xool leen message bi. Kali bi ma ko envoyé message ba pare, Kali dafa bañ. Mais Kali lan la def? Kali dafa xaar ba ma woo ko jëlut, mu xaar ba coupé live am, parce que dafa am ku ma woo ne ma Kali de, wax dëgg Yàlla Mouhamed, Kali de dafa dem, dafa jël car bi, parce que Kali gisoon na samay message bu yàgg, mais dafa lànk ne du ma tontu. Dafa daw jël li nga xam ne mooy bus bi, daw yoonam. Parce que genre nit ñi dañuy nekk ci TikTok bi di saaga nit ñi seen ginnaaw ordinateur, di saaga ak di menacer nit ñi, mais boo leen taxawee jaran du, c'est-à-dire parfois du ñëw. Kali daw di dof doflu, def live naan damay jël, xanaa xaaral ma xool ndax bus bi bu doon tardé ay at da koy xaar ndax du ñëw, parce que gis na sama message. Kali ma woo ko, xool leen, sans réponse. Kali bañ a jël, gis ngeen, sans réponse. Kali bañ a jël, bind ma ne ma saawaay, téléphone bi laa doon live fee, maa def mode non dérangé. Ma ne ko oui, j'ai vu. Xool leen li ma ko, xool leen li ma bind ci suuf, yéen ñëpp ngi gis. Kali bi mu bindee lii, lan laa ko wax? Ñëpp ngi gis. Kali bind ma, ma ne ko Kali, xam nga lan laa lay xamal? Parce que avant lii, attends, moo leen benn affaire pour mu leer. Kali ne ma saawaay, téléphone bi laa doon live fee, ma def ko mode dérangé. Ma ne ko oui, j'ai vu, ndax waaw, gis naa ko. Mu ne ma waaw, danga maa gis en live depuis 2 heures de temps. Loolu day fen, ngeen baal ma ci wax bi ak kàddu bi, day fen, day fen. Mooy man xaw ma woon sax nekk daal, parce que dama koy woo jëlut. Donc mi ngi live, ma yaakaar ne dina jaaraat fa mu doon jaar, ma toog di ko fa xaar. Kali dem naa këram, nekku fa. Ma ñëw ci nga xam ne nii fa la nekk, fa mu jaaroon, ma yaakaar fa lay jaaraat, Kali ñëwut. Donc li ma def mooy lan laa def? Ma toog ko di ko xaar. Kali ndakate jël na bus bi ba daw ñibbi, dem ba këram, dugg ba këram, dog maa woo. Ma ne ah ok. Ma ne ko Kali, je suis toujours là. Xool leen li ma bind. Bi ma ko bindee toujours là, lan la ma bind? Kali bind ma ne ma donc fale nga ñëw fi may laay fee, dégg ngeen. Kon kii nga xam ne du mas a ñëw, lan laa ko wax? Bi ma ko waxee je suis là, je suis toujours là, daf na ma aw ma sa jot. Xool leen li mu bind ci suuf, aw ma sa jot nag. Ne ma finalement yaa ngi bëgg nekk góor jigéen. Kali de lii la ma wax. Yow wax nga nit ki jógee dëkk ba dëkk ñëw fi di wax ak yow, nga ne ko yaa ngi ma bëgg, yaa ngi mel ni ay góor jigéen. Kali lii la ma wax. Ah, léegi bi ma waxee lii, man nag wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma ndax message yi may teg après, ngeen jéggal ma ko. Gis ngeen lii bi nga xamee ne lii am na, Kali lii la ma bind, ma bind ko. Gis ngeen fi ma ko message yi la ma audio yi nag laa leen di tegal. Dama ne ko Kali ñëwal. Léegi nag da ngeen may déglu, ma wan leen lan lañ wax ma ak moom, ma teg ko par benn benn. Attendez. Léegi audio bi, Kali bi ma waxee moom ba pare, déglu leen. Bi mu ne ma man, mu ne ma yow góor jigéen nga, déglu.
Kali, saaga yi jaru ko de, yi ngay wax ni yëpp jaru ko. Man dafa am ñaari mbir yu may doxee. Nga wax ma loo ma warul wax, ma plainte la, def li ma war a def, dem toog. Waxoo ma dara, du ma wax ak yow dara. Ñu war a gisee en personne, nga ne ma ñëwal, ñëw naa. Donc fii laa ñëw, comme que ñëw naa, maa ngi ni taxaw. Adresse bi nga joxe woon, maa ngi woon foofu taxaw. Woo naa la nga nekk en live, ma gis la nekk nga nekk en live. Fu ma gis nga jaar foofu laa photo noonu taxaw, maa ngi foofu taxaw. Léegi nag Kali, ñëw rek ñu gisee benn yoon. Bu fekkee ne da nga am benn problème ak man, wax ma ko en personne rek, lii rek la, du leneen. Man maa ngi fii taxaw kay, yii yëpp jaru ko.
Dégg leen Kali, dégg leen Kali, dégg leen Kali, dégg leen.
Saaga, saaga, déglu.
Xoola.
Déglu.
Tojal sa cottu digg data ndey. Jëlal audio bi nga yóbbu ko commissariat, nga xotti sa job bu ndey. Jëlal audio bi nga yóbbu sa commissariat, doomu data ndem bi. Nga naan ay ma plainte la. Lan laa nga lan nga may plainte? Yow, tojal sa yaxu data ndey. Tu m'emmerdes finalement. Démb du bind nga ma, nga ne ma suba àjjuma di nga ñëw, ma ne la ok. Nga may live non déranger, nga may woo naan man woo ay wax ma foo nekk, mais yaa ngi doon gis live bi en direct, war nga xam fii Poissy la. Non, est-ce que dama nëbbatu endroit yi? Waaye sa data ndey, waaye aw ma sa jot. Sa appel wala sa message bu mu dugal sama téléphone ba yow mal xiyam. Demal commissariat bu la neex, policier yi nga jox leen sama numéro ñu woo ma. Sa data ndey, xam nga boobu saagoo ma sa job bu ndey. Audio bi léegi toj naa sa cottu ndey, demal nga traduire ko en français. Maa ubbi sa règle ndey pour nga am loo jox commissariat yi, policier yi. Sa job bu ndey saa yow doomu data bi.
Léegi ngeen baal ma ci saaga yi, mais il fallait que ma teg ko ngeen dégg ban genre nit la.
Génnal ñu wax.
Léegi déglu li ma ko wax, li ma ko wax.
Kali, yow li ngay wax nii waxuma ko de. Sa yi ngay wax nii yëpp jaru ko. Ay saaga ndey yii, ay yii yëpp gis nga ba ma xamee ne saaga boo ko bu la nit saagaay wala wax la dalay boo ko du tafu sa yaram laa. Kali, yooyu lijjantiwuma ko. Tafa sama ndey ak sama baay, déggoo ma de. Ma ne la, dama ne la dinaa la teg bët, déggoo ma de. Dinaa la teg bët su ma la ko waxee, barke Serigne Babacar Sy, dinañ la teg bët ak su ma trahir bàmmeel. Lii kay man maa la ko wax, day yàgg rek, mais dinañ la teg bët. Yii yëpp jaru ko, saaga yii jaru ko, wax yi jaru ko. Xoolal, jëlal sama photo taf sama ndey ak sama baay. Boo bëggee ma envoyé la yeneen, lépp wax ko, lépp ma tee ko. Déggoo li ma la wax de. Yow man yow yooyu dafa ma yow yooyu dafa ma taxawal. Kal yooyu waxuma ko de. Man audio laa la envoyé, su ma paree un audio yooyu teg ko, ñëpp dégg ko. Yooyu yaa ma wax da ngay ñëwal Mohamed, ñëwal sama adresse ngi nii, ñëw naa sa adresse. Man kay génnal ñu wax. Jaar nga ci mbedd yi ba ma gis ko, ma envoyé la message, tontu woo ma. Ah, comme que tontu woo ma ci si message yi, ma gis adresse bi fa nga taxawoon, capturé naa ko ba dem ba foofu. Ka ma lay woo nga nekk à live, ma bàyyi ba nga live ma woo la, ñëwal. Kali, yow tamit, yow kay góor nga, amul yow amul benn problème, ñëw rek, yow ñëw rek ñu gisee. Ah, loolu du dara, loolu du problème.
Lii laa ko tontu. Kali nag, bi ma ko tontoo ba pare, Kali dama wax ak moom.
Mais man maa la wax vendredi.
Mu ne ma envoyé
maa la wax vendredi, barke Serigne Babacar Sy, man maa la ko envoyé, mais.
Déglu fii dafa wax ay, dafa wax man maa ne ko.
Tey laa mujjee ñëw. Donc loolu du dara. Loolu ay vendredi nga waxoon, lu tax nga ñëw jeudi? Déedéet Kali, man maa la waxoon vendredi te bind la ko jox la ko, mais ma ñëw jeudi woo la, dama yaakaar ne loolu du problème. Yow kay ñëw rek Kali, te saaga yi ngay def nii sa kaay Kali, ah waa baax na.
Kali dama ko envoyé lii, mais premier bi bii dama ko envoyé, wax ko, nee na man lu tax ma ñëw vendredi, lu tax ma ñëw jeudi, waaye waruma ñëw jeudi, waruma ñëw jeudi, vendredi laa waroon a ñëw. Mais dama yaakaar ne nit boo koy seet si tey amul vendredi, amul samedi, ñëwal ngeen waxtaan, ñu toog dañuy waxtaan, ñu war a ñu waxtaan, mais nangut a ñëw. Donc Kali bi ma ko waxee lii lépp, Kali deful dara lu dul tëb di saaga. Bon, bi mu saagaa, dama ne ko pour mu wàcc, pour mu ñëw. Déglu leen bu baax. Dama bëgg mbir mi leer, mu jeex benn yoon, parce que fen yi moom dafa jeex. Ay fen yi, ay dajale di fen jëmale suba.
Te góor gi ngay wax mi Kali, sa saaga yi jaratu ko. Wuy ma Kali, wàccal te Yàlla rek tax. Bu fekkee góor nga te góor gi ngay wax mi ngi ci yow, yaa ngi nii. Man jóge naa si dëkk fa ma jóge ba fii te dafa sori, ñëw ci egsi, maa ngi nii. Wax naa la ko, njëkk naa ñëw sa kër ngay def si say live, ñëw naa taxaw fi nga xam ne nii fa la kanaara yi nekk, dawal naa ba foofu, ñëw nga jël nga daw jël sa bus, te sama message yëpp gis nga ko, yaa ko bañ a jël, da ngay fen. Boobu bi nga demee ba dugg sa biir kër saa nga woom woo ma de, da nga maa envoyé message, ah commencé daggal say ndey yi ngay saaga, sa saaga yii nag amul njariñ. Xoolal, dawlaat naa ba fii, maa ngi sa buntu kër taxaw. Kali wàccal, ay waay Kali wàccal, Kali bul daw waay, barke sëñ Babacar yaa ngi may bëgg rusloo, ñëpp ne woon da ngay daw, Mohamed da ngay yàq sa temps. Kali wàccal, boo wàccee ma def la taat na. Gis nga Ousmane Sonko ba nga doon saaga, sama xol di ci dagg, dinaa ci dagg sa lu bon. So rox mi nga doon saaga, dinaa ci dagg sa lu bon. Képp koo mas a saaga dinaa ko fayul, dinaa la yow Kali, yow li ma bëgg wax sax duma la ko wax ci audio. Kali wàcc rek ngir Yàlla yonent bi, wàccal, bu dee góor nga rek wàccal.
Wàccal ba yow sa waay da nga bëri wax.
Léegi déglu leen Kali lu mu ma wax, ma pare ci audio yi. Déglu leen Kali lu mu tontu ci audio yi. Ñu pare ci audio yi, ma wax wàllu Wave bi, parce que wax ji dafa bari te nit ñi ñi commencé wax te comprendre ñu. Kali, dama lay tegal dernier bi ma ko waxee mu wàcc. Dernièrement Kali dafa ma bind, ah safla, dafa envoyé audio. Li mu wax ma tegal leen ko ngeen dégg, parce que nit moom buy wax, wax ko rek li mu xalaat. Ma tegal la ngeen déglu, déglu leen Kali bi ma ko envoyé message ba pare, wax ko li ma koy wax.
Pas ce temps maa ngi bloqué sa lëfal ndey nag, parce que aw ma sa jot ngay audio di bind. C'est pas ce temps maa ngi bloqué sa règle ndey, parce que góor jigéen nga, aw ma sa jot, fa laa yem.
Fii la ma bloqué. Kon dama bëgg rek nit ñi xam benn mbir: lii ma def nii du sama cër, du sama cër may toog di teg audio wala di wax. Mais dafa am foo xam ne nii buñ fi tolloo day baax kenn ku nekk di leeral, parce que danga koy séq ak ñoo xam ne nii dañuy mën a fen, ngeen baal ma ci wax ji, mën a manipuler, mën a booleeg doo nit ñi ba pare def victimiser wu seen bopp. Kii daf genre nit ñoo xam ne nii lañ ci ginnaaw ordinateur lañu mën a nekk ak téléphone di saaga gor gu nekk, ñi saaga ko, gor bu nekk ñi yàq ko kese, te amul lenn loo xam ne nii boo leen ko laajoon ne leen diw lum la def, duñ ko wax. Ki nga xam ne nii buñ toogee ci ginnaaw ordinateur dalay saaga, nga dem fekk ko ne ko wàccal, génnal, ma ñàkk suma ndey ak suma baay, bu dee 20 ans ma tëdd ko kaso. Sama barke ñi ma xam xam nañ li may wax. Bu dee 20 ans ñu tëdd ko kaso. Waaye Kali, yow doo masa doo yow man biñ ma waxee doo wàcc, gëm woon ne yow jigéen nga, doo mas a wàcc, parce que man wax naa la ko, am na lu ma la wax te xam nga ko, xam naa ko. Saaga ndey rek nga man, te loolu rek ngay def, saaga ndey, saaga ndey. Ci góor bu nekk saaga nga ko ndey, góor bu nekk kuy góor rek saaga nga ko. Kali nag, ngeen baal ma, ma wax fii li nga xam ne nii dama bëgg mu ngeen xam ko. Man ci wàllu Wave bi, ma expliquer leen kenn ku nekk xam. Kali moom sax yaakaar naa ne wax na leen ko. Kali nee na leen Mouhamed duggul sama téléphone, mënul dugg sama téléphone. Bu ne la Mouhamed mënul dugg sama téléphone, kon wax na leen lépp. Kon yeneen yu ñu fiy wax rek jaxase la ak boole Mouhamed ak nit ñi. Te nit ñi nañu ibbi seen xel di xalaat. Man su ma mënoon benn, Kali nee na boo mënoon jëlal sama xaalis, jëlal sama Wave. Yéen loolu nit bu koy déggee sax xanaa dina war a xalaat. Attends Kali, yow liggéeyoo, yow bu ma la saraxul yow mënoo maa may. Su ma c'est-à-dire nan laa mën a man duggee ci téléphone jàmbur bay jël Wave jàmbur? Yow yéen wér ngeen? Yow waa Wave sax wax nañ la ko. Kali, yow mii, yow xam nga, xam naa yow mii yaa ma ko jox, parce que Kali li mu bëggul, lu mu bëggul, lu mu xamul mooy dafa am loo xam ne nii dafa am lu métti lu mu amul. Xam nga mooy lan? Mooy Kali dafa maa gisul may ñëw. Kaay leen ma wax leen lu tax Kali li nit ñi di ko wax da koo métti, mooy liggéeyoo. Ñu Kali li nit ñi di wax, ma wax ko ko ne ko liggéeyoo day métti, mu bëgg maa exactement wan ne moom day liggéey, moom nit ñi ñoo koy fay, mooy moom day liggéey. Na ma xoolal sama tur la, fii lañ ma koy envoyé ma carte d'identité am, ma téye. Ma ne ko woon man dama effacé ay yii carte d'identité yi, soxlawuma ko, moom moo ma ko jox. Kali moom moo ma ko jox. Day fen, day fen buzz. Moo tax bi ma déggee muy wax dama tiit, mu ne mais kii moo mën a fen. Kali mii moo ma ko jox te moom xam na fi ñu tase. Muy benn non jour Wally Seck. Non vraiment Kali, yow yaa mën a fen dëgg dëgg dëgg, yaa mën a fen.
Jour Mia Guissé bi, non Kali, yow doo nit. Benn deuxième bi, Wave yi démb dama wax ba bay liir ay tur yi may liir, ma liir ba tudd benn tur, mais tur boobu bi ma ko liiree ba pare, ku ma seetaan ci live bi gis nga ne damaa arrêté waat liir bi. Xam ngeen lu tax? Parce que dama fi gis ay yeneen nit, ay yeneen jigéen ñoo xam ne ñu xoolal lu ñëpp gis, lu ñëpp ñoo xam ne ñëpp dañ leen a xam. Loolu ma gën a tiital, ma arrêté. Kali xam na, man xam naa fiñ ma bëgg puus nag ma def, dama ko wax démb, mais fiñ ma bëgg puus duma fa dugg, jamais de la vie, ndax xam naa fiñ ma bëgg dugal, moo tax ma jiitu leen fa. Du mas a am te duma ko mas a def. Kali, yow mii yaa ma ko envoyé. Kali, yow mii yaa ma ko jox. Lépp loo xam ne nii muy wàllu Wave yi, man mënumaa dugg ci compte kenn, loolu ay feni neen la. Moom wax na ko, su ma ko mënoon, mais xanaa kon nee na ma jël xaalisam. Kon yow kat yéen leen bu leen di wax, yéen da ngeen utiliser leen seen xel mi. Bul wax ne damaa bëgg Mohamed wala damaa bañ Mohamed, déedéet, utiliser sa xel mi. Non, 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 non. Donc li ma bëgg mooy ñaari mbir dafa am. Kali bi ñu toogee ba nga xamee ni wax na wàllu Wave bi, dama tudd li ñuy wax Aziz Ndiaye, ma tudd ko, ma tudd ñeneen. Moom Kali ci boppam mu ne ma
Bu ma neexee ma yónnee la sama carte d'identité. Dinaa taal sama léegi live, yow seetaanal rek. Bu ma taalee sama léegi live, dinaa expliquer Sénégalais yi. Dégg nga lu mu la wax? Juge kii, juge agent Wave bu mu récupéré xaalis, caméra de surveillance bi kon gisoo Ne si kii bi, si live bi.
Papa. Papa.
Ne juge récupéré nga si agent Wave bi heure bi sàngam Wave génne carte d'identité juge, kon gisoon loolu.
Papa. Papa. Papa, arrêtez l'audio bi, s'il te plaît.
Xam lu nekk ci dëkk bi. Sénégal koo fa am copain ci Wave wala police buy kii mu génne la.
Message bi daf ma ko envoyé. Soxna May, xaaral, xaaral, waaye wàcc la ma, soxna May, s'il te plaît.
Du ma xa déedéet, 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 papa, taxawal, taxawal rek.
Oui, soxna May, soxna May, soxna May, soxna May.
Taxawal. S'il te plaît.
Waaw, mais déglu ma, déglu ma, déglu ma, dafa am lu may wax. Soo paree ngeen yéegaat, soo paree nga yéegaat. Li nga ma bëgg wax nga wax ma ko, mais yéeg wàcc rek. Après boo paree nga yéegaat yéen tamit. Ah, bàyyi ma. Lii nga xam ne nii nekk na mooy li nga xam ne nii moom moo ko wax. Nee na moom le juge moom moo ko defoon. Mooy lan? Moom moo jëloon le juge, moom moo jëloon carte d'identité am ak li nga xam ne ay Wave am, ndax dafa am koo xam ne ni moom xam na ko, ñuy kuy liggéey Wave, moo tax mu am ko. Waaye man luy sama yoon, man luy sama yoon. Moom bu demee ba nga xam ne nii dem na ba def loolu, léegi man yaakaar naa ne man noonu laa mën a def. Man xaw ma kenn Wave, man liggéeyuma Wave, xaw ma ko dugg Wave, mënumaa dugg ci internet. Kon Kali, man yow maag yow ab duñu wax, ma yow sekkuñu wax. Yow yi ngay wan yépp wax yu yàgg la, te duma la wan lenn loo xam ne nii bu ëllëgee nit ku ko gis yedd ma. Xam nga la laa xam pour mu leer. Kali, nit ñi nga xam ne nii lan moom mooy nit ñi nga xam ne nii dama leen a xam. Waaw, bàyyi leen ko mu wax, soxna May.
Jaar rek te Yàlla tax.
Maa ngi dégg, waaw.
Dama la koo ñaan te Yàlla rek tax. Gis nga ñiy toog fi suuf ni di déglu, déglu li nga ñiy nekk fii di déglu, déglu li ngay wax. Bu ñu paree ñoom ñooy demaat ci live Kaliphone di fa nekkaat di commentaire. Te li ngay def nii amul benn njëriñ te amul benn sens. Gis nga li mu affaire xale, ñun ba ñu nekk école, boo wàccee dinaa la koj fii, ma koj la fii, koj la fii rek ngeen fi nekk di def. Yéen di ngeen fi déparé ndogoon di woote na ay xarit ngeen, tey ngeen di defante lii ñee.
Buñ toogee fee wax, yow nga yow waroo leen a may ñu toog fee di live. Soo paree yow nga taal fii sa live di tontu, toogaat fee. Bu dee Mouhamed li muy wax dëgg la, na génn wax nangam ak nangam. Yow nga ñëw génn génnee ne preuve ngay wane. Soo paree moom mu taalaat, du nee na dafa wax nangam ak nangam, yow nga ne da ngay génnaat di leelaat. Mais kañ ngeen di pare?
Pare nga.
Kañ ngeen di pare? Wala ngeen arrêté lii ngeen nekk, wala ngeen
Soxna May, soxna May, pare nga.
Rus ngeen xam ne ñun weeru koor la ñu nekk.
Ok.
Lii ma lay ñaan la rek ne daal fii kenn mënu fee taxaw ne Mouhamed moo def lii nit, wala moo def kii nii, moo wala def kii nii. Comme ñëpp xam ne dañ laa tooñ, loolu rek dafa doy ndam. Te boo noppee sax di nga am ñu la waxal. Man nag li ma lay ñaan mooy te Yàlla rek tax nga fay sa live bi, nga wàcc, te wax ji nga nopp ci, bu ci waxati. Man loolu la laa lay ñaan en tant que doom. Loolu man laa lay ñaan, papa, nga bàyyi wax ci te nga wàcc, te bul waxati ci wax
Soxna May, soxna May, soxna May, déglu naa la, pare nga. Merci beaucoup, jërëjëf, déglu naa la.